Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, sant leen, gërëm leen, dellu rafetlu ànd bi ak programme yu TFM. Soir d'info tey jii ñu ci dalal Adama Mbengue. Adama Mbengue mooy président bu Action pour les droits et l'amitié, ñu naan ko Aada. Adama, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di am mbégte dalal la ci Télévision Futurs Médias ci Soir d'info.
Di la fay, sëñ bi Mouhamed, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan ci seen télé wala ci seen smartphone.
Sa teewaay fii, liñ fi waxtaanee bari na, mais bu ñu junjee Aada mu di Action pour les droits humains et l'amitié, xel dafay dem ci taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci xeex wàllu immigration irrégulière, mu di mbëkk mi. Ñu naan ko immigration clandestine. Ñu gis ne amoon nañ yaakaar ci ne ak weer yi ñu génn, ndaw ñi dinañu dunde espoir ba tax ñu teg fi suuf mbiru mbëkk mi. Mais li ñu seetlu mooy diggante janvier ba août, yëf yi dafa jéggi dayoo. Ngeen def ciy gëstu nag, def ciy xalaat. Ñu bëggoon a ñëw tey ci gëstu yi ngeen defa xalaat di lan lañ leen jox ne mooy véritable raison yi tax, du ma ne sax jeunes yi, parce que léegi moom dégg naa ci victime yi ndeysaan ko xam ne 46 ans la.
Tout à fait.
Du jeune. Lu tax ba léegi nit ñi di gën di ñàkk yaakaar ba mu jaraleen ñuy génn réew mi bay tayle seen bakkan?
Waaw, ñàkk yaakaar moom lenn rek la. Ñëpp xam nañ ni que à l'heure actuelle, boo xoolee dëkk bi xaw na dëgër. Xëy na tamit ni ñenn ñi dañoo yàkkamti xëy na. Mais am na yenn situation yoo xamante ne boo fa tollee, xëy na yàkkamti boobu noonu, il faut ñu xaar ñoom ñu jéem a saytu lan mooy espoir bu nga xamante moom moo leen war a téye. Loolu moo tax nag, bon, yàggoon nañ def suñu mission de veille et d'alerte. Waxoon ni espoir boobu noonu, à travers communiqué yi ñu doon def ak yenn bataaxal yoo xamante dañ ko doon yónnee kilifa yi, ne leen il faut ñu susciter de l'espoir, non seulement ci jeunes yi mais population de manière générale. Waaye nag lu ñu gis ni que espoir boobu noonu moom la ndaw yi gisul, moom la population bi gisul.
Waaw, mais xam nga, xëy na bu fekkoonte ne changement régime amul ci réew mi, mën nga ne amuñu yaakaar. Mais xam nga ñii soog a ñëw, même pas 6 mois ba boog ca lay yem. Xam nga ñooñu tey ñi ci wékk yaakaar bari na. Est-ce que tamit ñiy dem waruñu woon a toog rek ba xam ñi fi ñëw fu ñu mujjee ak ñoom? Espoir bi, yaakaar nga ne teelul pour muy dee?
Waaw, xam nga mooy lu ma la waxoon léegi nii. Xëy na yàkkamti si la bokkaale. Waaye nag Olof Njaay mooy faral di wax ni cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Gis nañ ni que amoon ay promesses yoo xamante ne am na fi. Te promesse ba yooyu noonu, lu ñu waxoon moom mooy direction yi nga xamante ne ñooy def la même chose, dañ koy fusionner. Doo ñëw war a toj benn kër. Nga baal ma si exemple boobu noonu, waaye bu nekkee dañuy toj benn immeuble tey, doo ñëw di si tegaat beneen étage. Maanaam ngay ñëw changer rek capitaine bi, muy directeur bu fa nekk, nga maintenir les mêmes personnes. Loolu moo tax ba léegi nii jeunes yooyu noonu amuñu benn espoir bu nga xamante ni daal moom la ñu gis. Beneen bi mooy déglu, gisuñu ni à part quelques rares sorties yu nga xamante le premier ministre moom moo ko def. Mais gisuñu tey ministre bu nga xamante ne moom moo lëkkaloo ndaw yi, muy ministre de la jeunesse, ñëw am empathie boobu noonu. Loolu si signe la, mooy nga compatir. Muy beneen nguur bi lu ñu doon def te ñu demoon leen ko reprocher chaque fois, mooy demu ñoon compatir par rapport à ces jeunes là lu leen dal. Mais compassion boobu noonu amul. Yeneen source de solution tamit wane wuñu ko yi nga xamante ni daal moom mooy tax ndaw yi gën a toog. Te ñoom tamit ils sont aux nouvelles. Xam nañ information, xam nañ ni que buñ fa demee am na bii, buñ fa demee xëy na nañ egg. Te buñ fa eggee tamit, ñii nga xamante ñooy ndaw yi, peut-être dañ leen jël dugal leen ci camp yu nga xamante ni camp yooyu noonu pour ndaw yi ñoo fa nekk. Te foofu dañ leen di téye. Buñ fa defee benn diir 6 mois, foofu dañ leen ñëw jàpp leen pour dugal leen ci Espagne, ñu mun fa circuler facilement. Ñeneen ñi nag nga xamante ni dépassé nañ yenn âge, ñooy la ñuy xool. Ñooñu bu nekkee nag dëkk yoo xamante dañoo signé ak dëkk de départ yi ñu nekk, foofu lañ leen di rapatrier. Donc muy ay piste yoo xamante ni waroon nañ ko woon jëfee, waroon nañ ko woon wone, malheureusement wane wuñ ko. Te boo xoolee tamit chiffres yi nga xamante ni moom la ñu génnee ci suñu communiqué boo mbaale rek moo Boo comparé 2023 ak 2006, 2006 dafa amoon benn pic bu nga xamante ni foofu lañ doon wax ni Barça ou Barça.
Allez-y, allez-y.
2023 doon benn record. Waaye fu mu toll nii, 2024 moo ñu raw fuuf.
Te at mi commencé gul daanaka wala ba jeexagul plutôt.
Te loolu moo tax sax ministre espagnol bi ñëw fi. Parce que lu mu gis ni moom mooy booy comparer en 2024, bateau yu nga xamante ne wala migrants yu egg feenee di îles Canaries ñooy tolloo ci 33 481, muy chiffre officiel bu nga xamante ne gouvernement wu espagnol ñu ñoo ko génne.
Ban année?
Muy le premier année bii nii, muy le 1er janvier ba le 31 bii ñu weesu.
Ñu toll ci ñaata?
Te 33 481.
Mais ñëpp duñu ay Sénégalais quand même.
Non, du ñëpp ay nekk ay Sénégalais. Waaye nag boo koy comparé en 2023, mooy tolloon ci 21 025. Donc gis nga ni différence bi. Loolu mooy toll.
Am yokk na 12 000 su ma juumul.
Effectivement. 1016 navires moo leen fa yóbbu.
Ay pirogue, ay gaal.
Effectivement, boo koy comparé nag ak 2023, muy 992. Moo tax nga gis premier ministre espagnol bi ñëw ci dëkk yu nga xamante ne ay dëkk de départ lañ. Te dëkk yooyu noonu la ñu njort ni que ah nationalité yooyu noonu ñu fa dem ba egg foofu la ñu sokkee ko.
La ñuy jógee effectivement.
Waaye comme lu ñuy wax rek, nit moom mënoo doxee ci benn tànk. Peut-être restriction baa ñu fi. Mais dafa am aide au développement bu war a ñëw. Aide au développement bi nag moom mooy nan la ñuy jéem a ñëw ba sukkali ba nga xamante ni daal ndaw yi nañ toog seen dëkk.
Très bien. Bala ñuy sori chapitre boobu, sànq yaa ngi wax ne dañu amul lu susciter espoir pour ndaw ñi mën a maanaam am yaakaar toog ci réew mi. Mën nañ jàpp ne kon confiance bi dafa dee diggante gouvernants yi ak ñi ñu gouverner.
Bu dekkee dañuy saytu rek ñu objectif. Dañoo gis ni que ndaw yu ci bëri, espoir bu ñu amoon dafa des. Ñu ci bëri lu nga xamante ne moo leen fi waroon téye, peut-être loolu moom moo amul. Moo tax peut-être dañoo jàppoon ni que tey muy kenn koo xamante ne bu waxee rek ñu bëri dañ koy déglu, muy le premier ministre ak yeneen ñoo xamante ni jëf la ñuy def foofu, moom moo gënoon war pour ñu defoon ko pour que ndaw yi toog. Parce que en réalité, il faut savoir une chose, gis nga lu xewoon avant. Moo tax dañoo doon wax ni que il faut ñu changer paradigme. Lu ñu doon def avant, ñu teg ko fële. Ndaw yi amatuñu temps bu nga xamante ni parole rek la ñuy suffire. Lu ñu bëgg mooy ay action, action yu concrète la ñu soxla. Defal ay action, boo ko defee dina tax ñoom ñu toog.
Mais est-ce que teelul aussi ñi fi nekk pour ñu mën a def ay action? Xam nga 6 weer moom mënoo ci tabax lu tabaxul.
Waaw, mun nañu wax ni que teel na, mun nañu wax ni que teelu. Gis nga direction yu ma la direction yoo xam da nga koy fusionner, nga def ko mu doon benn, mais loolu action la. Loolu jarul ngay toog ay 6 weer wala 7 weer. Si benn weer, 2 weer, mun nga xool nan ngay defee ak des mécanismes yoo xamante ne na la permettre tey jii nii nga ñëw fusionner ces directions là, nga commencer ñëw mener des actions concrètes.
Très bien.
Pourtant aide au développement moo ñu continuer ba léegi. Bitim réew ñooy ñëw di accompagner suñu réew yi pour ñu ñëw xool nan la ñuy def pour téye si fii suñu ndaw yi. Donc yooyu noonu la ñu war a xool, bànqaas yooyu noonu nan lañ koy defee, nan lañ koy conduire ba nga xamante ni aide yooyu noonu dafay dem directement si ndaw yi.
Donc maa ngi lay laaj li nga jàpp ne mooy véritable cause yi. Wax nga ma ne ma ñu bëri ci askan wi dañoo amatul confiance ci gouvernants yi ndax waxuñu leen lu leen doy, wanuñu leen ko. Wax nga ma également jamono ju metti ji. Ñu taxaw léegi ci li ko fi mën a jëlee, parce que yaa ngi wax répression, c'est vrai que mën na dissuader nit, mais est-ce que jàppoon ne sensibilisation bi dafa des? Parce que ku xam booy dem ni ngay demee, xam la nga fay fekk. Xam nga yaa ngi may wax par exemple ñoo xamante ne ji tey bu ñu demee ñu yóbbu leen ci ay camp, après génne leen, mais ñi ñuy accepter demande d'asile lu néew la. Ña ci des ñëpp dañ leen di sànni ci réew ma, bu ñu defee tojaanga ñu andi leen. Maanaam lim bu dem clandestinement, lim bii ñëw officiellement mooy ëpp. Loolu lépp nag ci wàllu sensibilisation la. Est-ce que jàppoo ne taxaw xeex ci côté sensibilisation ni mu waree, comme ni ñu ko defee woon ci Covid bi, ba nit ñi xam exactement danger yi phénomène bi, est-ce que jàppoo ne dafa des?
Sensibiliser am na solo. Waaye il faut nga jàpp dara. Gis nga booy ñëw di wax ak benn ndaw, ndaw bu dëkk quartier Cheikh bu Diourbel. Maa ngi fay nuyu de passage ñoom Samba Ndour. Boo ñëw di wax ak ñoom, doo ñëw rek taxaw wax fii nii te andi woo ay action yoo xamante ne yu concrète, maanaam dafay dugg fii génn nopp benn. Moo tax dans le passé demoon nañ mën ay action yoo xamante ni yu dem si noonu. Moo tax ñu doon offrir benn cadre boo xamante ni dañoo doon invité ces directions là. Boo ñu ko doon invité, ñoom ñoo doon wax ak directement ak ndaw yi, ndaw yi wax leen seen préoccupation. Loolu moom mooy un, sensibilisation. Deuxièmement nekk bu ñu demee ba détecter seen problème yëpp, kon der ne ah bu ñu la waree financer nii ak nii ak nii ngay def, ñoom ñu dajale seen papier, dajale ñu ñëw former leen ba nga xamante ne lu ñu war lu leen war yëpp dinañ ko def. Mais bu ñu doon déposer, lu ñu doon gis moom mooy ñu si bëri kenn du leen accompagner.
Mais gis naa Dooguma la, Mais gis naa ñu accompagner, ñu jël xaalis bi demee ko ci gaal gi aussi.
Source de financement bu fi nekk.
Xam nga tamit ñun nag dañoo neexut a jagal nag. Man gis naa ñoo xam ne li ñu teg ci gaal pour dem bitim réew, xaalisu financement projet la.
Xam nga Mais mun naa la jox beneen exemple.
Allez-y.
En 2022, boo mu amee woon lu toll ak 173 migrants yu bloqué woon Niger. Te ñu jàppoon leen di wax di wax di wax pendant presque 5 voire 9 mois yoo xam dañ fa bloqué woon. Te ministre bu fi nekkoon, lu mu doon génn mooy di weddi rek, naan tey ak suba nañ leen andi. Foofu noonu ñoom boo ñu ñëwee, mais ñu si bëri dañoo jëlaat yoon. Te pourtant boo ñu ñëwee, lu ñu leen waroon d'abord, dañoo def benn saupoudrage. Aéroport lañ leen ñëw accueillir leen, presse bi ñëw wax. 4 heures du matin lañ yóbbu ba feenee di camp Baux Maraîcher, Baux Maraîcher gare bi, sànni leen foofu noonu. 4 heures du matin, jox leen ay tuuti xaalis.
Mais boo ñu fa demee woon, il a fallu que le feu doyen Mame Less Camara, di ñaan rek Yàlla xare ko àjjana.
Amiin.
Moom moo mujjoon ñëw sax jël ay délégués yu nekk ci ñoom, quelques délégués, ñëw waxtaan ak ñoom, recevoir leen seen kër, sensibiliser leen. Kon nga xamante ni nguur bi peut-être pàcc bu mu war a dox si noonu waru ko doxu normalement.
Muy côté sensibilisation
Donc boo xoolee, dafa am travail de chaîne boo xamante dañ ko war a def, te mu war a nekk travail bu sérieux. Mais malheureusement, lu ñuy gis migration bi, comme ay rapports yu mu ko waxee woon, yàgg ko wax, moom mooy da ngay gis yoo xamante ni kuréel yoo xam dañ siy dund. En réalité, te nekk na benn phénomène boo xamante ni ça n'arrange pas ñenn ñi pour ñu endiguer ko. Bu ñu ko endiguer, ñooñu peut-être seen liggéey dafay arrêté. Parce que tey bu nekkee benn médecin boo xamante ni da nga feebar nga wér, mais lan mooy rôle am?
Amatul, du am fu mu de source de revenu.
Lu ñu war a wax moom mooy lenn en réalité. Xool lan mooy source bi en réalité, mooy racine bi. Ñu jéem a ñëw, doo gis benn plaie tey, plaie baa ñi nii, nga ñëw di laal à côté pour jéem ko faj. Ñëpp ñuy bëgg a dem, lenn moo tax ñu bëgg a dem, mooy tekki. Bu nekkee dañoo toogoon fii am les conditions qu'il faut pour tekki fi, du ñu dem.
Mais est-ce que
Wala bu ñuy dem, de manière régulière la ñuy dem.
Ñooñu, est-ce que amul rêve bu ñu leen jaay? Est-ce que jotul ñu wan leen ne am na ñu dem torox foofa? Parce que bu fekkee da ngay tukki, xam nga li may wax.
Dëgg la.
Gëstukat nga, structure bi yàgg na gëstu. Xam nga ne am na ñuy jóge fii tukki ci yoon bu légal, dem ba bitim réew di fa torox.
Tout à fait.
Ça veut loolu il faut que ñu def ko ci boppu.
Loolu am na. Loolu am na, waaye comme nu ma ko waxee, gis nga lu ñu doon wooyee phénomène bu nga xamante ne mooy exode rural. Lu ko andi woon, parce que dëkk yu nga xamante ne moo nekkoon foofu dañoo amoon jafe-jafe. Bay bi demeetu foofu noonu. Tey dem génnal fii Dakar rek, nga dem ay Thiès wala Diourbel, xoolal Diourbel nu mu deewee. Bu nekkee dañ ko bëgg, dañoo trouver woon benn solution bu concrète, Dakar du ñëw, dinañ ko désengorger ba nga xamante ne ndaw yu nekk comme quartier Cheikh bu Diourbel wala yeneen gox ak goxaat dinañ ñëw juddoo foofu, màggee fa, jàngee fa, ñëw xëy fa, liggéey fa. Ñu bëri dañuy ñëw fii nii, bu ñu fi ñëwee dinañ dajale seen xaalis, bu ñu dajalee rek xool yoon bi ni ñu jaare. Am na ñoo xamante ne fii la ñuy jaare.
Très bien Mbengue, loolu moo ma jaaxal, parce que comme yéen a ngi gëstu, xëy na di nga ñu mën a jox réponse bi. Bu njëkk dañ doon wax ne bi phénomène bi mu di mbëkk mi di soog a jóg, dañuy wax ne way dañoo jaay géej gi, ay jën amatu fi, mool yi amatuñ luñ napp, tax ñuy dem bitim réew. Mais seetlu nañ ne léegi ñiy jël gaal di dem bitim réew baleetul sax ay mool. Lu waral loolu?
Waaw, xam nga, ma wax benn parenthèse avant may répondre question.
Allez-y.
Il faut savoir une chose, c'est-à-dire la migration nekku rek par voie maritime, am na voie terrestre. Am na ñoo xam suñu gare routière bii ni la ñuy déparé, jël yoonu Agadez bi pour remonter vers le nord. Am na ñoo xam foofu la ñuy jaare pour jéem a remonter vers Mauritanie jëm si kaw. Am na ñoo xamante nag ñoom ñoo kon booy dem marché rek, am na ñoo xamante nag avion la ñuy jël. Waaye pour répondre ak sa question bi, je pense que boo dee xool, bon, gisoon nañ ni que am na ñu nga xamante ni jafe-jafe boobu noonu la ñu amoon, c'est-à-dire bu ñu doon dem, xëy na xaalis bu ñu war a am pour dem foofu du ñu am problème boobu noonu. Waaye am na si ñu nga xamante ni nag, ah, boo ñu xoolee ba ji gëstu, boo koy xool ñoom, bon, am nañ yenn difficulté. Donc pour ñëwaat si lu ma doon wax rek, mooy lenn: exode rural boobu noonu, buñ ko ñëwee xool nuñ koy freiner, moom mooy andi yeneen problème yi ñu mun ko effacer facilement. Si lu ma jàpp.
Freiner bi weesul dëkk bu ne nga def fa luy mën a tax waa dëkk ba toog.
Tout à fait, ñu toog fa.
Très bien. Am ñu jàpp ne sanctions yi dafa dese dissuasif. Par exemple tey boo jàppee gaal, ka tëgg gaal ga ngay tëj. Bu ñu yeggoon ci ku ñu fekk ci gaal tëj la, balay kenn di dem dina ko xamal. Balay kenn di teggi nattam wala muy jaay jaaru oram di ko jox doomam mu dem joxe ko ci gaal ngir mën a dem, dana ko, parce que bu ko leer na bu ñu jàppee doomam ci kaso ba la jëm, dana mel ne tuxum yàmbaa ci réew mi. Est-ce que daan yi aussi waree su ko gën a diisal?
Xam nga, Sénégal dafa signé ay convention, ratifié ko. La loi 2005 06 moom mooy loi bu nga xamante ne moom moo ñëw ci migration bi. Dafa am lu ñuy woowee trafic illicite de migrants ak traite des personnes. Ñaar yooyu noonu dafa am fu ñuy laalee. Tey jii nii, bu fekkee ni man dama ñëw bëgg a dem fenn, mais la liberté de va et vient, loolu dafa am loo xamante ni charte réew yëpp moom moo ko régir. Tey même koo xamante ni c'est un migrant bu dem de manière irrégulière, dafa am lu ñuy woowee les droits économiques, sociaux, politiques des migrants en situation irrégulière. Donc kooku, ce droit à la mobilité là, kenn mënu ko tere. Même bu nekkoon dafa doon jël ay natam, loolu amul benn dëkk boo xamante ni mu nga xanaa nga ñëw charte fondamentale bi nga ñëw dindi sa tur.
Non, waxuma ki dem, mais dama ne ku ñu jàpp ci gaal.
Si, foofu laay ñëw.
Allez-y, allez-y.
Foofu laay ñëw. Léegi nag kenn di trafiquant bi, maanaam passeur bi, mais am na ay daan yu ñu ko tegal. Xëy na amoon na benn rencontre bu nga xamante ne amoon na fi pour càmbaraat loi wu 2006.
Loi boo xamante ni dafa obsolète comme yeneen loi yu fi am, yoo xamante ni comme code du travail et cetera. Dafa am ay loi yoo xamante ni il faut ñu ñëw càmbaraat ko, xool ko. Boobu 2019 lañ ko càmbaroon. Ba léegi nii, ah, ñun fu ñuy waxee déggatuñu si ñu wax si dara. Xëy na nag ñu modifié ko, mais ba léegi nii dégguñu si. Te dañoo waxoon ni foofu nañu durcir loi bi. Loolu mooy un. Deuxièmement nag, muy hormis durcir bi, ñëw xool nan la ñuy def ba nga xamante ni ñee nekk victime yi, ñu xool nan la ñuy xoolee seen réinsertion. Parce qu'en réalité, saupoudrage ma doon joxe sànq comme exemple, moom moo fi bëri. Tey da nga gis benn migrant boo xam dafa dem ba ñëw, mais d'abord la population nan la lay xoolee? Est-ce que sur le plan psychologique ñooy lay accompagner pour nga réinsérer wu? Ñenn ñi lu ñuy def mooy jox leen ay koppar, te waruñu leen jox koppar. Bànqaas yu nga xam moom moo leen accompagner, lu mu waroon def moom mooy ñëw, yow da nga war a def aviculture, ñu ñëw xool sa matériel bi ñu la war a jox, mu tolloog 1000 euros. Ça dépend si dëkk bu ngay dem nag. Bu nga jóge, bu nekkee Niger nga jóge ak yooyu noonu, ñu ñëw jox la lool pour nga ñëw liggéey. Mais nag lu si xew moom mooy loo xamante ni yàgg nañ ko décrire. Da ngay gis ñoo xamante ni xaalis lañ lay jox, moitié xaalis bi, yow da ngay jëlaat xaalis bi nga dem. Mooy 172 voire 173 migrants yu ma joxoon seen exemple. Ñooñu lu ñu leen waroon accompagner noonu lañ leen accompagner wul. Am na yeneen yoo xamante ne am na fi yoo xamante ne waroon a tax ndaw yi mun a toog, muy migration circulaire bi ñuy wax. Def nañ ci ay communiqué à travers BAOS. Dañoo war a ñëw jël ay ndaw yoo xamante ne dañuy jóge fii nii Sénégal dem Espagne, dem bay fa pendant 6 mois, ñëw dellu si waat. Mais nan lañ koy defee? Suñu kuréel ñoo ci enquête, parce que dañoo dégg ay wax yoo xamante ne nee nañ, ah, am na ñoo xam dañuy joxe ay xaalis pour ñu ñëw boole leen si. Waxuñu nag moom moo am, mais ñooñu ci def ay l'enquête pour jëm si leer. Am na beneen boo xamante ne beneen kuréel bu ANPEJ bu mu am. Moom mooy migration bu nga xamante ne da ngay jóge fii nii, ñu yóbbu la Canada, te ça n'existe pas léegi nii, yàgg na exister. Est-ce que boobu noonu sax ñu bëri xam nañ ko? Te pourtant da ngay jóge fii Sénégal, ñu sélectionné ñu war a dem Canada, ñu dem fa, bu ñu fa demee liggéey fa. Donc am na ay pistes.
Mais loolu yàgg na, moom la ñu woowee job de vacances, am na ñoo xam ne ay programme la ci.
Non, mais est-ce que jeunes yu bëri xam nañ ko? Malheureusement jeunes yu bëri xamuñu ko.
Ah, lu may
Muy Canada bi, muy Espagne, muy migration circulaire bi ñuy wax. Mais malheureusement xamuñu ko. Donc bu nekkoon xam nañ ko, ñenn ñi peut-être mun na nekk benn frein.
Erreur bi ci am mooy tey fii, tey koo fi yóbbu ne ko da ngay dem liggéey Canada, bu vacances jeexee wala ba durée bi jeexee nga ñibbisi, bu ñibbisee bu jeexee du ñibbisi. Gis nañu ak projet bi fi espagnol yi amoon bi soxlaa ay.
Migration circulaire Boobu la ñu renouveler sax.
Voilà. Ok.
Boobu la ñu renouveler boobu, duré woon na tuuti ba muy waaj a jeex, après ñu nar ko renouveler waat.
Mais parce que conséquences yi ci am la, da ngay gis fi musicien buy tukki ànd ki artiste am, ñu bari dem seen yoon. Donc dafa ñoo xam ne bu ñu xasee ba dugg Europe, pour ñu am ngorok la leen fa yóbbu, bu jeexee ñu ñibbi day jafe. Moo tax genre coopération yu mel noonu aussi di ko dundal muy am avenir dafay jafe.
Mais xam nga yooyu il faut ñu encadrer ko. Bu nekkoon nañ ko encadrer ba nga xamante ne daf lay leer te wóor ni yow boo demee. Mais ñun la dernière fois lan la ñu waxoon? Les gens yi ñu war a rapatrier, au lieu ñu leen rapatrier noonu, ñooñu noonu nekk foofu noonu, nan la ñuy mun a def ba ñëw téye leen foofu noonu, ñu ñëw def travail saisonnier boobu? Bu ñu ko defee ba pare, bu ñuy ñëw ñu am ak seen poche lu ñu àndaale.
Àndaale bu ñu mën.
Ñu mën a ñëw sax investir loolu. Continuer foofu, nañ fa am expérience, nañ fa am expertise. Bu ñu ñëwee foofu noonu, ñu ñëw transférer ko fii.
Boole xaalis bi ñu indaale mooy accompagnement.
Mais malheureusement duñ def noonu. Da ngay ñëw bàyyi ñooñu, andi leen fii nii, nar a jël fii nii pour ñëw yóbbu leen foofu. Loolu est-ce que am na cohérence?
Très bien Adama, ñu waxtaanee beneen ponk boo xam ne bëggoon naa ci am sa xalaat, muy accident yu bari yi ci réew mi. Tiis nag, parce que dégg nañu bu tey bi xew boori ndàngal ma, ñi ngi wax 16 doomi aadama yu ci faatoo gum sax la ñuy wax. Sa xalaat ci accident yi ak ni mu li koy waral? Formation bi manqué, discipline bi ci kaw tali bi moo des, infrastructure transport yi ñoo baaxul, lan la ci sa gis-gis?
Ah, lu ñu yàgg a gis moom mooy infrastructure moom am na benn jéego bu ñu ci def. Discipline bi xëy na foofu la ñuy pointer du doigt. Discipline, da ngay gis ñoo xamante ni peut-être ñooñu ñëw di dool, jaaruñu fu ñu war a jaar pour am seen permis. Oto yi tamit, di nga gis oto yoo xamante ni peut-être da ngay naan ñii fan lañ jaar sax, est-ce que mos nañ def visite technique? Donc yooyu yëpp, cocktail yooyu yëpp boo ko boolee bu explosé moom mooy def lii nii. Donc foofu noonu war nañ saytuwaat, war nañ xoolaat nu ñuy def. Gisoon naa ci réseaux sociaux ñu wane ay caméra yu nga xamante ni teg nañ ko. Bañ doon dem màggal bi tamit gisoon nañ genre caméra yooyu, même si bëriwul.
Mais loolu ci benn partie la rek ci Réew mi.
Tout à fait. Tout à fait.
6 kilos accident ba fa amoon, amuti caméra. Tali yu baax sax amu fa déjà.
Moo tax ma ne yooyu.
Bii xew aussi boori ndàngal ma ci yoon wi amee la yàlla xam doy na, donte sax li nga wax aussi am na ci muy ñàkk yar ak ñàkk a xam Li ngay liggéey.
Tout à fait. Code de la route. Moo tax ma ne yooyu yëpp dañ ko war a saytuwaat. Sanction yi tamit mu doon loo xamante ni dafay sévère, parce que dafay tax tey keneen bu naree def loo xamante ni waru ko def, dina xoolaat, saytuwaat balaa mu koy def. Parce que bakkanu doomu aadama, benn bras bu nga xamante ni rek moom la ñu dindi loolu, mais benn bras de moins la pour Sénégal, comme nu mu nekkee ci mbëkk bi. Donc développement wu Sénégal ñu ko war a ñëw développer, yaa ngi ci wàññi ay bras. Donc loolu bakken rek dafa fort. Donc moo tax autorités yi war nañ jël ay mesures yu nga xamante ni yu am solo la, daan yu am solo par rapport ak yii nii di xew.
Point bu mujj bi ma bëggee am sa xalaat, yow yaay président bu Action pour les droits humains et l'amitié. Amitié, ku ko wax, wax cohésion sociale. Fan yi ñu dégg ci réew mi débat boo xamante ne ji daanaka bu ñu ko toppee mën naa taal réew mi, mu di waaju ñu naan Cheikh Oumar Diagne, moo jiite direction générale des les moyens généraux de l'État. Am ñagas-ñagas gu am diggam ak julliti réew mi d'abord, parce que bari na këri diine yu koy ŋàññi, mais particulièrement murit yi. Débat boobu, jëf jooju, taxawaay boobu noonu, loo ci xalaat?
Bon, nu ñuy woote waat rek mooy lenn. Xam nga Sénégal moom luñ ko mooñaalee. Moo tax yeneen dëkk yëpp, même bu ñu naree dem say élection, ñu jàpp ni dafay nar a tàkk, mu bañ a tàkk. Ndax suñu maam yi. Donc war nañu delluwaat suñu xel. Xëy na lapsus mun na am, xëy na jumte mun na am, waxuma nag moom la. Mais dama ne xëy na. Loolu bu amee tamit ñu tuubaat, jégalu rek. Je pense que nekk nañ loo xamante dëkk boo xamante ne maam yi am nañ ci solo lool. Te ñuy éviter yenn yi, ñu koy éviter. Loolu dafa am solo trop, parce que booy ñëwaatee ci yenn jàng dañ la naan dogme religieux dafa am lu muy tekki ak lu mu doon. Am na yoo xamante ne mu nga ci wax sa xalaat, xuus ci trop, mais am na yoo xamante ne bu naree sax andi ay lënt-lënt sax nga xoolaat ko. Donc foofu daal la ñuy lancer appel. Parce que du ñu wax kii wala kële. Mais dañuy lancer appel rek. Wax ni que Sénégal nu ñu ko yàgg xamee muy dëkk bu nga xamante ni jàmm la. Dëkk bu ànd ak dal. Nañu continuer ci loolu. Loolu daal la ñuy lancer appel.
Adama Mbengue, maa ngi lay gërëm bu baax a baax.
Di la remercier, di terminer rek ci benn. Mooy te loolu dina tax tamit par rapport ak mbëkk bi, ñu mun ci def ay jéego. Am na ay jeunes yu bari yoo xamante ñooñu nekk seen liggéeyukaay, mais nu ñu leen di traité ak nu ñu fa nekkee dafa jéggi dayo. Inspecteur du travail xëy na seen lim bëriwul. Mais war nañ ñëw xool nan la ñuy ñëw.
Mais Adama, yow yëgoon entreprise yu maa ngi tëj. Xam nga da ngay wax condition de travail. Eiffage dàq na lu yàggul 1300 personnes. Xam nga yaa ngi ci condition de travail. Man ma wax la ay travailleurs yu commencé perte seen liggéey. Ça veut dire que le problème est plus profond que li ngay wax.
Moo tax ma wax leen.
Inspecteur du travail, pour mu xool condition de travail day fekk mu fekk fa travailleur.
Tout à fait.
Les gens sont en train de perdre seen job.
Xam nga pratiquement fu ñu commencé woon rek, yow répondre nga si. Mooy situation dëkk bi. Je pense que war nañ xool nu ñu doolelee suñu entreprise yu nekk fii. Entreprise yooyu noonu tamit ñuy mën a ñëw respecter lu leen war tamit. Parce que da ngay gis ay directeurs yoo xamante ni, waxuma fii nii de, feneen laay waxee. Te ñooñu si mëne ay enquête. Da gis ñoo xamante ni dañuy ñëw sax transhumé dem ak pouvoir bi. Pourquoi? Parce que dañu bëgg pouvoir boobu noonu aar leen. Parce que derrière am na lu bëri loo xam duñ ko war a warloo ak ñu nga xamante ñoom la ñuy liggéeyal. Loolu nag buñ ko deful mooy tax jeunes yu bëri bu ñu xoolee à côté muy Maroc, bu ñu fa demee rek dañuy ñëw ñu leen fay trois fois wala quatre fois. Am na ñu bëri ñoo xam dañuy naan ndaw yi dañoo bëgg lu yomb, parce que lu ñu bañ fii nii moom la ñuy def fee. Mais fee ñaata lañ leen si fay? Seen àq ak yelleef dañ ko respecté. Mais fii nii ndaw yu bëri du ñu respecté seen àq ak seen yelleef. Moo tax jeunes yi war nañ jël en seen responsabilité par rapport à ça. On est 13 500 000 jeunes qui sont là, muy représenter loo xamante ni ëpp na 75 % la population active. Donc jeunes yooyu noonu war nañ jël seen responsabilité par rapport à ça, xool ñoom nan la ñuy ñëwee xeexal seen bopp si yenn. Maintenant nag, comme li ñuy wax, boo feebaree nekkul benn médecin wala sa papa wala sa yaay la ñuy dem médecin di ko ñëw di ko saytu, yow la ñu war a saytu. Malheureusement fii ni Sénégal da ngay gis benn jeune bu feebar, mais mag bi la ñuy saytu. Si tënk rek mooy lenn si nu ma ko junjee.
Xam naa ba.
Mooy problème bu amee, ndaw yi fee lañ leen tege. Instant de décision, certes ñooñu commencé gis ay ndaw. Mais am na lu bëri loo xamante ne war nañ ko def muy jéego.
Gën a responsabiliser les jeunes.
Très bien.
Gën leen ñëw xool seen ak yelleef. Mais encore une fois, ñun nu ñuy ñëwee ci changement paradigme boobu nag mooy lan? Dinañ saytu bérébu liggéeykaay yu bëri, nan la fa demee, xool ndax ñëpp ñooñu respecté lu ñu war a def. Bientôt dinañ ci génne ay rapport, publier ko. Beneen bi nag, foofu laay terminer.
Très bien.
Mooy lan? Mooy tey jii nii gouvernement bi, encore une fois dama leen lancer appel boobu noonu, nañu jël def seen responsable. Ay ndaw ñoom ñoo leen fal, 54% yi ñu ci bëri ay ndaw lañ. Espoir boobu noonu ñu bëgg mooy jëf la ñu soxla, soxlatuñu ay parole. Donc nañu jëm ci jëf yooyu.
Très bien. Adama, yàlla na yàlla dimbale ba bu ngeen dem ci entreprise ngeen fekk fay employé. Maa ngi lay gërëm bu baax. Gërëm la.
Ñu war a doole kon yéen sax.
Fàttali ne yaay jiital Action pour les droits humains et l'amitié, ñu naan ko Aada. Yow la ñu àndaloon ci Soir d'info. Gërëm la, sant la, gërëm leen yéen, sant leen ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Ci kanam tuuti na ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Jërë ngeen jëf.